Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki groupe Këru Barkeel yi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, kenn ku ne ci turam ak santam, rafetlu taxawaay lool ni ak mbir mi ni mu nu yittee la nun ñëpp. Di ñaan Sëriñ Tuubaa nangul nu ko te gàttanduñu ci bu baax, lépp ñu def ko ci kilif teew ak teewaayu Sëriñ Muntaxa, muy al matxaf al islaami al xadimi, noonu la ko tuddee, muy këru barkeel yi nga xam ne dañ koy def ngir jëmi Sëriñ Tuubaa te muy këru lislaam. Kon nag ndokk bi ñu ci Yàlla boolee, ñu ci sant bu baax, di rafetlu taxawaay, di jégalu itam gëj a dugg gi nii. Li ko waraloon nag mooy ni koy ñu bari xamee wala ñëpp xam, dama tukki woon fan yee, demoon weeti Amérique. Foofu it Yàlla dogal na liggéey ba léegi mel na ni leer na ci bopp ñu bari, ndax daanaka sax mën naa ne loolaa ma yóbbu woon. Xam naa lu jëm ci wàllu ay addiya yu daje moom amut solo, ndax fu ma fi demee dama leen di wax ne loolu tax xëy na yoon yu moom teel na ci jublu ci. Kon liñ ci jublu woon rek moo doon leeral mbooloo mi, mbooloom Sëñ Tuubaa mi, liñ namm ci liggéey bi, muy lu am solo. Daayira ñu fa jot a dem itam bokk na ca daayira Baltimore, daayira Washington, daayira Memphis Tennessee ak daayira Chicago ak daayira Seattle. Yii daal bokk na ci daayira yi nga xam ne xam naa du ñàkk yu teewul ci sama xel, waaye yii daal bokk na ci yi nga xam ne teew naa fa, mbooloo ma teew fa ñu waxtaane ko, mbooloom Sëñ Tuubaa mi. Ci biir loolu it am na solo lool, ndax am na ci ñoo xam ne déggin wañ ci amoon wuute naag na mu demee. Xam ngeen ne am na ay coow yu fi amoon ci gannaaw, kuñ ci doon tudd ak ne moo koy tabax ak yooyu yëpp amoon na, ba am ci ñooñ ñoo xam ne jàppoon nañ ca luñ lañ dara ca loola, gëmoon it noonu la demee, wax dëgg Yàlla. Ba am na ci xam ne sax na ma ko laajee nu ku xaw a mer la, daanaka bi ma koy laaj daa mer lool, fees del rek. Waaye nag ba ma ko tontoo fa saa sa giif na ba sedd guy, ba wax Pastef bu mu ci fas yéene am sax incha Allah. Nga xam ne kon loolu kon ay réeroo la woon rek, ay réeroo la woon yu fi jaaroon. Waaye nag mel na ni waxtaan gi am na ci solo. Kon mel na loola buñ ci yemoon rek yoon yu baax ci kaw nit ña ci ëpp daal fi mu ne xam nañ dëgg-dëgg li ñu tax a jóg, wax dëgg Yàlla. Kon nag loolu am na njëriñ lool. Tànn nañ fa it ay jëwriñ. Ke jiitu jëwriñ nag mooy sëñ Modou Mamoun Amar mi ngeen xam ci liggéey bi, ndax moom naka jekk foofu la nekk di fa liggéeyal sëñ Tuubaa, te moo ni mu ci doxee boobaak léegi it moom lañ jiital kon ci wàllug Amérique. Waaye nag am nañ moom nañ fa ay jëwriñ yoo xam ne ñoom itam waxtaan nañu ñoom ba juboo nañ ci nangoo ànd ci saytu liggéey ba foofa ci wàllu bu ñeggee ca dajale ay yaag lu ci war ci information yi war a jàll. Bokk na ci ñooñu sëñ Moustapha Fall Washington, sëñ Khalil Fall, ñoom ñaar ñi nga foofa. Bu dee Philadelphie, Serigne Mbacke Thioune moom it waxtaan nañ ci, moom sax moo yor la ñuy wax, defe naa Hidayatul Xidma lañ ko tuddee yaakaar naa, nga xam ne mooy wàllu ñoo yor wàllu social ci wàllu FONCAB, mooy fédération Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Amérique du Nord. Moom moo yor wàllu social ba ñu di koy ñu ci Hadiyatul Xidma, defe naa Hadiyatul Xidma. Waaw, léegi nga xam ne kon noonu la demee. Sëñ Touba, sëñ Mbacke Thioune wax na ne kon moom Hadiyatul Xidma defe naa lañ ko tuddee. Moom it nee na da ko yëgute woon noonu, waaye da ko yëgewul woon noonu, waaye fas na ci yéene jàpp. Miinante naag sëñ Modou Mamoun Amar moom sax lool, ndax ñoo bokkoon liggéey bi ak daayira Maam Jaara beeg yu mel noonu. Bu weesoo kon Washington ak Philadelphie googu, waa Baltimore it am na ku ñu wax sëñ Ibrahima, moom it wane na taxawaay. Ibrahima, sëñ Ibrahima Mbay wane na fas ci yéene taxaw, nga xam ne kon moom it foofu mën na faa féete ci wàllu liggéey bi incha Allah. Boo demee fu mel ne Chicago it mooy sëñ Fallou Diop nga fa, moom it waxtaan nañ ko waxtaan yaatu ca daayira bu moom it fekk ñoom dañ doon sanc seen kër sëñ Tuubaa gu yees sax gu ñu am fan yee juma, fa lañ ko doon waxtaanee. Moom it mbooloo ma rafetlu lañ ko, sëñ Fallou Diop lañ fa jiital. Bu dee ci Seattle Washington moom itam sëñ Amar Diop moom itam moo fa ne, waxtaan nañ ko waxtaan wu yaatu. Kër Magal Cheikh Abdou Khadir gi sax fa la ma fekk, moom itam mbokki taalibe fa ne rafetlu ko lool, dañ co def ci waxtaan wu yaatu yaatu yaatu. Sëñ am Baye Amar Diop. Bu dee Memphis it sëñ Moustapha Guèye sax moom mi ngi ci groupe bi moom itam, moo ak sëñ Moustapha Fall mi di ko wax ci Washington ak sëñ Khalil, ñoom ñëpp ñu ngi ci groupe bi. Xam naa ne moom itam jiital nañ ko foofa ci Memphis. Memphis nag am na tuut lu fa daje ci addiya, am na soxna su fa joxe defe naa lu toll ci $100 ak yeneen yu sew daal am na fa. Waaye mi ngi ma bàyyi woon ak sëñ Moustapha ne ndax nee naa ko Ginnaaw yaa fi nekk, lii tàbbi na, kon bay boo nga féete woo ko ba bañ ci jublu. Bu dee waaw, defe naa noonu daal moom la mbir mi tënkoo. Fu mel ne Californie it waxtaan nañ ci Ismaïla Diagne, ma nga fa moom, mi ngi ci groupe bi, xam naa moom itam danañ ci waxtaan ak moom, moo nekk San Francisco ak foofu daal. Xam naa du ñàkk sax yu teewul sama xel nii, waaye daal loolu dox jot nañ koo def. Ñu jëm nag ci wàllu màggal gi. Wàllu màggal gi nag, xam naa ne dañ ci weccee ay xalaat rek, mooy ne xam naa wala xool nañ wàllu communication bi nañ koy doxale, yeesalaat li ñu amagun ci ay affiches yoo xam defoon nañ ko ci dëkk bi xëy na, ak defaat yeneen ndax nit ñi mën a gën a gis. Xam na wàllu stand bi moom xëy na ren dañ koy bàyyi ba beneen yoon, te jublu ci wàllu nu mën a jàlle ci wàllu sport yeeg wàllu xëy na jaar ci wàllu télé yeeg yooyu daal. Loolu daal xalaat nañ ko, am nañ ko xalaat ci mbokk yi. Xam naa yooyu daal lañ war a waxtaanee ba xam nañ koy defee incha Allah ci màggalu ren gi, ndax nit ñi gën a xam rek liñ ci namm. Bu ko defee itam nu ñuy daal di jubluwaate ci liggéey bi nag, daal di songaat rek. Waaw, yoon wi moom amul wàcc, amul wàcc, amul noppalu. Waaw, kon nag waar waa ngi noonu, ñu fas ci yéene daje ngërëmul sëriñ bi. Yàlla na nu gàttandu nag ci lépp. Ñu ngi leen di ziar bu baax, leen bëggee tey jégalu coono yeeg guddal gi. Seen mbokkum taalibe Chérif Fanta Madi Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.